Tonton Massar, dëgg Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm, ndax it ñëw naa sa kër ñaari yoon di la seet, Mareetu ni ma nekkoo fi. Ma bëggoon na ki la ñépp xam leen muy sa xarit, mënuma seetaan seen diggante di yàqu. Ndax Massar mii man mi moo ma ñaan si woon, moo indi woon samay warigar di waxante yow lu baax, di wax lu rafet na ba nu may la. Kon nag bu waxee lu rafet ba nu may la, seen diggante nga mën a xool ba mu nar a yàqu nii ci lu ñàkk fayda lu ko jar. Ñaar bu ñuy ànd dañuy tayante, ndax koo jàppe jukkoom du ngeen def, jàppe ko sa jukko mën a def ak moom. Ndax wax dëgg Yàlla dem naa sa kër ñaari yoon di la seet fekkuma la fa, ci laa ñëw ne fekk la fa nga ànd ak man na tamit cër boo ma cërale jox ma ko moo tax nga ànd ak man. Ma di la ci sant la di la ci gërëm, ndax nag bu la neexoon mën ngaa diis maa nga bew, ndax lu ne gis nañ ko fi, waaye kenn du yow. Ki ma gënal Massar mi sa xarit la, xanaa yow néewoo Massar mi danga koy tudde doom, kon Massar mi loo mën a defanteeg moom.
Soda, merci, merci, merci ci diligence bi nga def, merci ci yitte bi nga am, parce que tant que jullit rek nga dox. Mais dama bëggoon a laaj moom mii rek, parce que occasion bi laa am depuis que ba ma defee jëf ci kanam Mariétou ba léegi ñu doog a jàkkaarloo ko. Dama koy laaj rek intention bi mu amoon ba may toroxal sama kanamu jabar, di sos ay sos naan damay doxaan, damay def li, dama leen ban intention la amoon ba génne kàddu yooyu ci gémminam.
Loolu seytaane la rek.
Non, je pense que pour tax sama sëy rek la woon. Occasion boobu nag laa am tey jii pour laaj la ko balaa ñoo continuer dara.
Indi xuloo di nettali xuloo, xuloo lay doon.
Massar Massar, yow danga maa ëpp fulla nga foog. Yow jotewoo ak sa jabar nga ñëw taaj ñu fii ñun en famille, ñëw di ma dénigrer fii sama biir kër, mais dama laa fay sa bor. Waaw, yow lu ne wax nga ma ko fii ba wax ni ma fase sama ñaareel bi. Loolu yow it dama bëgg nga am fulla ci sa bopp. Yow mii yaa ñàkk fayda yow. Nga baal ma nag, parce que boo amoon fulla sa jabar du la jiital gangar gangare la ñëw indi la ba fii naan la waxal ndax dafay doxaan ak du doxaan ak sama jëkkër lii ak nangam sangam, mais ci yow la, yow yaa faible. Soo demee sañu maa jiital ba sa kër di ma tiiñal, mais kon ci yow la, du man.
Gis nga góor gi, yow damaa def ni dangay naax wala waxi dof ngay wax. Dama ni yow xam nga ni condition ya ma doon ñëw di la jubóoleeg say famille wala di bokk la condition yi nga xamante ni moom nga ma sosal sama kaw jabar. Te nag li nga wax dégg naa ko de. Ba pare nag bàyyi naa ko xel.
Non non, loolu moom ay kii la woon rek.
Déedéet.
Waaw, non non,
Déedéet.
Waaye tonton Massar, tey tonton Massar yooyu bu ko kii bu fi indi ay wax daal.
loolu ay kii la woon rek. Waaw,
Ah ouais, non non non, parce que moom bu demee ba osé gisee ak sama jabar ci à côté naan ko boo ma ko bàyyee moom mu jël ko mu takk ko.
Kooka la.
non, loolu moom ay kii la woon rek. Ay wax ay loolu moom.
Non, moo ko wax.
Bàyyee kan
Moo ni su ma bàyyee Marietu mu takk ko.
Waaw, loolu ay wax la woon, ay détails la woon, parce que xam nga
Yow ma xam say wax. Yow loo yow loo amul fitam amul ci àdduna.
su bàyyee Mareetu nga takk ko. Yow daal ay ans ngay bañ a gis.
lan laay doyee ange te yow nga doy man dina joxal ay yeneen ange.
Déet déet déedéet déedéet kat tonton Massar mi du waxantu, bu ko waxee am na.
Moo ko wax.
Yow xanaa yow na boo Mareetu weccatam nga nopp.
Man lan lay nopp ci Mariétu sama jabaru copain? Man may nopp jabaram moom.
Déet fase demal bàyyi ko ñëw ma takk la kay, loolu lan la?
Mais loolu ay wax la woon rek ni yow ku la su la ko waxee noonu sax xam
Moom
Yow daal jànk bi fi
nga ni.
bàyyi ma bi.
nekkoon sax ak i ansam nii nga ko def, yow daal ay ans ngay bañ a gis. Yow moo soo fa beerukaay sax la gën ci kër.
Modérer sa langage.
Déedéet laay de amul ma doore di.
Modérer sa langage rek. Waaw.
Waaw, man gis nga Soda, yow dama lay remercier, maa ngi lay remercier bu baax parce que tànk yi nga dox. Beneen bi moom mooy que Binta, su ma amee ku may gërëm moom lay gërëm, waaye du doon yow, parce que Binta wax ga mu wax ba sama jabar daal di ñëw Saa nag beneen affaire ñëw rek jëlaat ay bagages am dugg ci biir kër ga. Binta moom kuy defar la waaye du yàq. Mi ngi nii nag, man jàppalu ma ko dara. Waaw, jàppalu ma ko dara.
Man tamit jàppalu ma la dara.
Parce que Yàlla moo dogal ni moom mu nekk sama nattu, dama koy accepter. Waaw.
Nga Massar daal, damaa bëgg yow mii sa jikkoy ngor ji nga yor ak sa dignité ji nga am nga jàppe ko. Te booy ànd ak nit ka danga koy tene jàppe ko sa jikko, ndax jikko yi fi mu ne baaxatul, nit ñi dañuy bittan ku ñoo rawi jaan. Xam nga ni boo toog jàkkaarloog sa jabar naan boo Massar bu la wàccee ma takk la, ndax yow loolu de heure bu ma jotee moom ñëw ci yow danga may di wax loo xam ne rek damay jubóog moom. Waaye moom nag comme moom noonu la xelam toll, bët bëtër la, nu ko neex lay mel yow.
Soda baax na, nañ bàyyi wax ji, nañ bàyyi wax ji, baax na.
Mon frère, bal ma àq.
Baax naa la, amul suñu diggante.
Waaw, jeex na quoi, ay détail la woon affaire.
Moo sa dobeeru kaar la gën ci kër.
Waaw.
Yow daal ay ans rek, yor ñaari ans, boo suuru dootoo suur. Baa doola na moom du xamul suur naa bala mu ko danoo yëlëb loxoom ba mu set, mar ko ba mu set, mu doog a tàqamte ku génn.
Ku waxul li wax la ca des. Masaar ak jabaram ji lu tax muñ ñoo toog seen kër?
Ah, moo jaaxal ñu.
Bu kii xëyee boole si, ki ci des gont boole si.
Ah, man de mun moo ma jaaxal.
Waaw, duñ toog na seen kër te jéem a sëy seen sëy kenn mën comme mënuñoo bàyyante.
C'est que mooy loo gis nga ñaar ñu bëggante foo leen fekk xuloo xeex xuloo xeex, waaye yaay la nga cay wax da nga ko xam de.
Ah,
Ndax suñu juboowee ku nekk day toog naan mère bi moo ma waxoon lii, diw moo ma waxoon lii, diw moo ma waxoon lii, léegi nag ku nekk nga jaxase ko keneen te alors que yéen a xuloo seen xuloo nit ñi dugg ci.
Ah, man de damaa waaru man.
Li gën a neex Massar moo fi ñëw ne day seet si jabar ji nga fajar, xam naa ne sëlmu moom def ko. Massar taxaw fii ni ma fàkki ne ana Mareetu, yaa ma jàpp Massar di ko kookal naan ko Mareetu ñëw na fi, waaye nee na moom daal bagagiste lay woo pour mu jël say bagage nga génn ci biti ndax dalaa fase. Mu ni man Mareetu daf maa mën a fase, maa ko takk dugg na fi génn fi, ma wax ko ba mu baara mbay ba daaneel. Ma ne ko Mareetu moo la war a fase ndax moo la takk moo la yor, te nag góor su sëy see day neex deret. Massar munoo toog sa jabar ji yor la ba pare nga naqari deret nekk ci kër gi di jaay jomba ñaaw. Yow guddi yow yaa war a jënd nuisette ñëw bégal ko, yow yaa war a nekk comédien kër gi, yow daal jàpp Massar yaay di ko kookal di ko kookal ba mel ni élève jardin. Massar mer mu génn ma koy may tàngal, neen du jël tàngal ga, man mënoon ngaa macc rek ah noom solo, ah kuy sëy kat yaay muñ du dëgg.
Ay Fatou Kiné, yow Fatou Kiné lu tax nga yeb Masaar?
Ah
Fatou Kiné, Masaar sa baay la, moo ak sa papa ñooy ànd.
waaw
Ba pare ñu yëkkati ko bàyyi la ko.
waaw, samay conseil baaxul.
Yow war ngaa tiim sa kilifa di ko kokkali ak li nga ko wax lépp sax lu si sa yoon bu ko jabaram di yore.
Yaay sëy yaay nañu waxante dëgg yaay, sëy yëpp a metti, sa bos ak sama bos bosu keneen a ci yem, sag ak sutura.
Dégg nga,
Ah wa yaay yow yaa ngi ni sa baab da lay souffrir loo, dangaa mën a muñ, dangaa mën a muñ, moo tax lu baax rek ngay jur. Maa ngi nii kenn yebbu ma, damaa baax. Léegi nag suñ bëggee nag jur lu baax dangay muñ nag, ànd ak sutura nag ak sag, waaye lu loo joteeg sa jabar wala sa jëkkër rek taxaw ci mbedd mi mbaa nga istati di gaaruwaale. Waa istati di gaaruwaale pour lan la?
xam nga nag loolu moom war nañ cee wax.
Waaw waaw,
Internet bi defuñu ko pour loolu. Soo meree nit da ngay estati di gaaruwaale, soo xuloog nit da ngay estati di gaaruwaale, mbaa nga dugg ci Facebook bind sa lu la neex.
di gaaruwaale rek.
Ah
Yaay léegi jàkkaarloo amul, moo tax yow gëj ngaa àtte xeex. Ah mënatoo xeexatee kenn ndax jàkkaarloo amatul, istati rek istati rek. Man damaa gëj a àtte xeex, man moom ah kenn xeexatul daal. Doy na waar.
doy na waar de, doy na waar trop. Waaye itam xam naa ne day Fatou Kiné, Fatou Kiné, ragal Yàlla ta nga respecté nit ñi. Fatou Kiné, yore nga askan wi àq. Bàyyi sa baay bii ngay jël di ko kangetloo.
Sama papa laa gën a yab. Gis nga sama papa ni ma ko sonalee, sama papa moom xam naa ne ndeysaan mi ngi métti, mi ngi métti lu ci xolam daal ni ma juree. Sama papa dama ko sonal sonal sonal. Bàyyi leen foofu, yow xamoo ñi dañoo doy waar.
Ba pare nga ne yow dama mën a muñ ba jur ku baax comme yow. Yow baax nga, yow baax nga.
Yaay man baaxuma. Waaw lu tax tegoo yow man ne ma damaa baax, foo ko teg?
C'est parce que baaxoo. Lii ngay def ku baax du ko def.
Yaay yaa ngi may yónni may dem, yaa ngi naa ma toogal ma toog, yaay taxaw Waalo wëraalew ma lenn dalaa fi nekk dëgg gi nga am yow, dëgg googu nga nàmp laa nàmp mu nekk ci man ma koy wax nga ne kon baaxuma. Waaw baax na garaaw.
Ay dëgg ngay wax nii.
Yaay man duma waxaat ak yow, silence naa la bu yàgg.
Yow sa silence gi nag moom nga war di début. Ci début bi nga waroon maye sa silence bi, ormal sa baay, ormal sa ndey.
Waaye yow daal góor ku la balaa laa kenn man mii la jur rek sax bala ma laa tudd dama lay jat ba pare.
Yaay yow la moo tax doo wan baat?
Laal saafara léemu la door a wax ak yow nga xam naa ne boo ma tontoo rek lu bari dina wàcc ma.
Dama ne yow la moo tax doo wan baat? Nee naa nañu noppi, la moo tax yow mënoo noppi? Yow yaa ngi nii di ma wax loo.
Dégg nga jàkkaarloog sa ndey ni ko wanal baat ba tey.
Nañu waxante dëgg nag. Man ba pare verre yi nga takk pour lan la? Te yaay sax am na lu ma la bëggoon wax. Xam nga tension de lan la la ëppalee? Sexy. Yaay ñime nga yu rëy, ñime yu af. Yaay ñime nga grand bu bëgg sër. Des fois dangaa war a def sa baabu wow koŋ, teg ci sa doo sol ko top, mais nga teg ci sa buddi daam bu tuuru yaay. Yaay def sa petit talon, def say cils, xoolal cils yi da nga koy sànni nii rek mu af, kenn du ko gis. Yaay def sa rouge à lèvres daal di belli. Bu ngoon gi jotee nga def sa training. Yaa di ah waaw, def sa blouson dawi jaagar jaagar yaram, xoolal sa yaram tàng, sa taay génn. Xam nga macha allah da nga am hanche. Yow naqar moo tax nga wàññeeku waat wàññeeku, mais yaay nii nga tolloon. Yow gis naa say photo macha allah, say hanche génn, yaay sa ventre plat, lu la neex sol, def sa des fois nga def sa robe bu daame bu tuuru. Lu tax yaay doo ko def? Tension de sexy dong la la ëppalee, du leneen. Lépp lu jigéen di am am nga ko sauf sexy. Ba ngay cuu man yaay vraiment lii daf maa metti ci yow. Waxoon naa ne daal dama la koy wax naa la ko.
Boo waaw boo paree nga dem naan. Doo naan maro.
Xam nga li moo tax man du ma dugg say mbir, ndax yow lépp lu waay wax nga woyofal ko. Waa toogal, toogal noonu.
Déedéet waaye falu ma ko de. Damaa xam ne mar ngaa naan rek. Yow rek jàppoo li nga jàppoo bu bàyyi de. Ku ñëw waxtaan ci bàyyi kàddoom dem yoonam ndax après dañ génn ci bit ñu informé ko.
Liñ lay jëwee rek laa la wax chaque jour waa kër gi de xool ko, xool ko yu rëy mu mel ni grand boubou bu sol supame. Xam nga ni grand boubou teg ci supame yaay loolu rëy na. Ah waaw daa ah dama doon kii rek say we del bàyyi des fois wut fu dem bi di def ay kii say rouge. Yaay danger dafa baax ci jigéen. Génn feneen sama papa naan waa kii kan la nekk te sama yaaya di ko xosi. Des fois nga def sa petit ongle xoola di xosi sama papa di ko xosi di ko xosi.
Eh
Man dama la jox technique yu sëy yu bees yi rek ndax yow xamoo ko. Technique yu sëy yu bees yi laa jox pour nga téye sa jëkkër def ko sa lafu sër. Gis nga buum yi du bouger te bëgguma ko de, waaye mënumaa bàyyi da ngaa xam mooy def technique da laa lay jox.
Technique nga may jox.
Waaw.
Teg maa bàyyi technique comme juddu nga.
Waaw, kër gi de fan yi ñambaas nan ñu de.
Leen da xamal naa la ko. Basang tàlliwu fi, benn ligne amu fi kepp.
Baax na.
Dan noo rax.
Laa ilaha illallah. Nga wen de kii yàkkamti, kii yàkkamti rek aka dem. Yaa gën a xam ni bu gisee lu mu yóbbu dara dafa baax. Waaye ab jéeg day war naa jikko woo fekke nga mu fekke ko ba teg ci bëtam te mooy lépp mu waat wàcc ni du dëgg, musuma ko fekke. Nga ne ko ku tooñ nga ni lu ma leeruma. Ñett ñii jéeg bu ko sàllar ñoo doo am defet, kenn du la tegu fenkat. Leeruma, fekkew ma, xaw ma ci dara. Waaye jéeg boo xam ne yow yaa raw suppu kànja ndax ri tax la tiit naa. Ah baax na.
Man de comme man maay pëli pëng comme niñ ma koy waxee. Ma yóbbanteeti rek xam naa ni wax ji moom mooy raw TGV.
Maa la wax loolu.
Gis nga bu ma fi soog a sëy si ay 2 mois 3 mois yooyu rek juste ma jàpp ëmb début de grossesse daal yow. Man nga Ibulaay ni nga ko gisee nii dafa mës a tàng xol, mës a violent.
Déedéet.
Man daal xaw ma lu Fatou Kiné ak yaayam doon werante. Gis nga ba ma ca ne càpp sànni ci benn kàddu.
Awa tey li ngay wax bu mu àgg baal ma logal la pomme de terre bu tàng ba nu wéet nga nettali ma ko.
Non non, man ragal ma lool, man wax xam naa day dem.
Tat
Xam ne ni yónnee ma damay yóbbante, xam naa day dem.
Kaala de.
Waaye yow ma xam ne kaa la. Waaye Soda gis nga ba ma ca ne càpp ab kàddu. Gis nga Ibulaay ba mu ñëwee ba mu déggee sama baat moom fekk araftu woon na ma, newoon na ma kër gi gis loo ma la, wax loo ma, def loo ma la. Gis nga ba mu déggee sama baat ci wax ji ñëwul sax, cherché wul sax à comprendre. Gis nga ba mu ma bloowee ci biir.
Lan?
Ma jaaree fa avorté.
Ab te.
Yow Ibulaay mii ñu tëj ko ci xanaa un mois presque.
Déedéet.
Dañ koo cee tëj.
Muy def nan?
Laay di Ibulaay mel ni xale bu ndaw.
Di jooy.
Di la ko jooyu rongoñ ñi naan bas bas.
Ndaw mbakata. Ndaw gañ-gañ bu ñaaw.
Ay Ibulaay sagam moo changé léegi.
Baax na. Awa yaa ngi yóbbante say wax de.
Yow nag est-ce que vocal luñ ko nii nii sax à l'instant nii nii.
Te yóbbante. Xam naa damay fóoti sax sama napp yeeg ak sama dara bi. Xam naa dinañ ma war a may bula. Duma ko jëndati di. Bula kër gi am na fi.
Waay nii la kaa bi demee. Wax ji nag ragal ma ko ndax xam naa ne Ibulaay moom maa ngi génn moo ngi ci jot. Wala bala maa dugg sax.
C'est que xam nga la neexal bu ëpp. Góor boo koy neexal bu ëpp dangay fen sax di ko jox te doo ko tey.
Waa mi
Da koy neexal góor dalay nopp. Góor katam jëkkër katam loo ci amul katam wàccal boo amee jëkkër te nobu la loo koy doyee.
waa leer na de moom jëkkër da na la nopp.
Topp ca rek jëkkër na la nopp gisoo ni mu la nobee.
Ma ne ko jëkkër na la nopp.
Dalaa nob na.
Ay laajte.
Dalaa nob de.
Bu nobee ba ëpp dañ koy jaawale ak jeng te jengu na sama njaayeen maa bëgg
Looloo de jéngul na. Moo yow dama ne la pomme de terre ak Angleterre jotewul dara teera leen boole.
waa leer na.
Waaw kuy àndal kuy yor bët day bay na di ko jaawaleeg passi.
Xanaa ku def mëstaam
Ah merci rek.
Leen de xamal naa leen ko. Bu dee nee ngeen dangeen ma sekk noonu di jokkalante di va et vient ku nekk di lok di sànni noonu yee yaay nee ngeen mën ngeen def seen TGV noonu bëgg ma jàllale seen information.
Ndamerooy
Lu gën a bon sur terre mooy nit kuy provoquer di chercher problème.
chim mbaras
Malheureusement duma leen tontu ndaxte ku leen yóbbul seen ay message moom ngeen bëgg.
mbaras.
Bàyyi ngeen ko am ndax bu desee si man rek maa téye sama bopp def miig def tekka teey booleetuma daraa ki wax. Nañ dem.
Ndamerooy fira demul ndaare sire. Ku ci am sa gémmañ noppil ku ci am say bët nga xool. Ndamerooy sire demul ndaare.
Leen de bëgg naa ko mag mu am fulla ak fayda.
Ay
Di ko teg ci axe. Toog ci benn place di boole nit ñi. Waaye di féewale di xool loo jaxasee ak noo doxalee ak loo neexalee sa boor. Jëmul kër. Leen de bëgg naa ko. Seen wax ji nii boo yeboo ngeen téye ko te ngeen xam ne bu desee si man rek tey jii du egg.
Mu yée loolu de biti la fanaan.
wax ji am tànk du yàgg.
Wax ji yor nay tànkam raamul sax day dox.
Bee bu yéexee mu daw.
Ma ne ko loolu lii de duma ko ree petit ree grand ree laa koy ree. Wuy ma yow moom dama ne la bu ma neexee wut ki ma tàmm ko yaa fi gën danse bu rëy waaye yaa ma gën a ku ne sañ na ko.
Nga ne grand ree nga koy ree. Ree ko gros ree.
Pata sama gën a mu yéen garaawul garaawul
Ree ko gros ree te nga xam ne gros jooy nga koy jooy. Ndax bu desee si man rek du jàll.
ndax danga koy nettali ji li ma koy jooyee tax nga koy nettali ji.
Yow de dinaa leen décevoir. Xam naa ne dama cee gën a fës rek waaye rawuma leen.
Muy yéen
Wuy ma bu ko bëggee sax kii moo ko dugal kii xool bi.
pata sama gën a pombiteer sax kuñ ci yóbbu police àtte ka dee gaawul kon kenn du la defee rek.
Maa la wax ni
Ah waaw waaw sama jabar yaa ma gën a parce que day bay kenn du ko jaawaleeg pasti te yaay sama pasti xanaa lii leer na.
loolu Yàlla ñaw
Bu ma la ko jox nga bu ma la joxee ci meew nga fekk si ma.
maa la wax ni
Marig la ataaya nga fekk si ma. Kon loo ma deseel laay leela laa.
su ma ko defee wasali sax da lay gënal.
Ibu Laay nee na yow la bëgg.
Ay
Jox na la femme bi tudde na la goos bi yow la bëgg.
man la bëgg nga ne.
Lii daal laa wax man ak ñiy nettali ma yóbbante leen dama sonn.
Ah, lu muy ñàngal? Maa la woo ngay ñëw taxaw di ñàngal, luy problème?
Boy, déglu ma, man aw ma jotu toog fii di déglu sa fen yi. J'ai d'autres chats à fouetter. Wax ma li nga may doye ma dem. Aw ma jot quoi. Voilà.
Ok, d'accord, amul problème. Tu as d'autres chats à fouetter, ok. Bon, dama la woo, comme je t'ai dit au téléphone, pour jox la sa xaalis. Joxuma la sa xaalis nag parce que sa wax jeeg affaire yooyu, parce que xam naa ne tële nga mënoo, su ma neexee doon laal dara. J'ai l'habitude de le faire, damay jël sa xaalis daw loola, régler li may régler, mais j'ai aucunement l'intention yow lekk sa dërëm, parce que Assane, je me suis renseigné sur toi quoi. Yow ku sonn nga. Mais Assane, bi ma ñëwee yow fi nga dëkk, man ça me pose un problème. Sama bâtiment bi maa ngi koy tabax, vraiment maa ngi waaj a couler. Papeterie bi ndekke moomuloo ko, sa cousin moo ko moom, nekk en Europe. Xaalis bi ngay jël ci compte am nga koy jëlee di joxe. So tu as des problèmes, paraît-il, tu dois répondre à la police. Da nga fexe nga fay sa logement bi nga dëkk. Kër gi vraiment yow 18 500 ngay fay par mois, mais tu peines à payer ça. Yow nan nga def ba jël 1 million jàmbur di ma ko jox te yow nga war a régler sa vie? Xam nga dafa am loo xamante ni dans la vie bul def loo mënul quoi, parce que gel yi boo leen bëggee jarul nga naan leen ay am naa lii aw ma lee.
Mën naa la yóbbu fii te mënoo yóbbu fenn dara. Finalement da nga ñàkk Fatou Kiné maa ko jël. Jigéen ñi boo leen bëggee soxlawul ngay fenn pour jël leen. Mais il faut revoir vraiment ta façon de faire avec les femmes parce que ça marche pas.
Mais yow noonu nga def, mais yow fen nga jële Fatou Kiné. Àdduna lépp loo am rek ca fen nga koy amee. Léegi jàpp nga ni yow ñëpp ni yow lañ mel. Yow xam nga yow.
Non, non, tu n'es pas comme moi.
Non, non, je ne suis pas comme toi. Man mënumaa mel ni yow ngay fenkat.
On est tous les deux des menteurs, mais je suis un bon menteur.
Non, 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 boy, man du ma menteur. Et puis bu ma waxati menteur, yow te
Fenkat nga Assane.
gis nga ana chèque bi nga wax ni moom nga kii.
Waaw, chèque baa ngi nii sur enveloppe, mën nga koo jëli.
Lii sama xaalis la.
Xoolal.
Maa ngi déglu ma rek, banque laay dem parce que li nga ma wax ni déjà gëw ma ko.
Wuyu ma.
Dinaa dem ba banque xool. Gis nga chèque bi bu ma demee ñu ne ma chèque bi baaxul. Tu auras de sérieux problèmes. Fen nag moom xam naa ni yaa ci toog ndax da ngaa fen ba takk jabar te je te dis une chose, di nga fen ba ñàkk li nga amoon lépp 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 lépp. Di nga am surprise bu rëy.
Ah bon?
Waaw, surprise bu nganda nganda ngi lay xaar yow.
Waaw. Boy, del loo moomul bu ko jëmee ni yaa ko moom, dégg nga? Ah, conseil la quoi. Yëfu jàmbur bu ko approprier sa bopp parce que moomoo ko. Sa marron bi ngay mel ni ku bokk affaire. Genre booy yi ñooy booy yi def campagne nga jox leen 10 000. Boo wàccee ci oto bi ñu naan bokkul ta bokkul ta bokkul ta bokkul ta fukkaat def beneen 10 000 ñu dem jox ko seen yaay. Yaay vraiment campagne bi c'était extraordinaire.
Et voilà, ça va.
Fatou, ça va? Yeah.
Nga baal ma de, mais man wax dëgg fa neex Yàlla ak yonent bi, bëgguma woon benn wax, mais faut que ma wax ak yow parce que man mënuma toog fii nii ci salle bi, Soda ak Eva nekk fii nii di wax sa ay wax, di ma provoquer naan wax ji dina egg ak du egg.
Ndeysaan.
Dimbali ma ci ñaar ñi ngir Yàlla.
Soda Awa Gueye. Ñoom daal cag-cag lañ la jàppee. Ñeneen bu ñu waxee fii yaa ko yenu yóbbu, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Léegi ñoom lan lañ la wax? Yow lañ doon waxal.
Man xam nga bu doon mën nañu waxal, man dinaa ko digérer bàyyi mu jàll.
Kan la ñu waxal?
Yow lañ doon waxal. Te man bëgguma ñëw fii naan la lii ak lii loolu lañu wax, après nga ne man maa ñëwaat di la wax.
Ñoom lan lañ ma war a waxal?
Ah, man daal en tout cas wax nañ ci yow te man bëgguma ñëw it di la indilaat ay wax parce que yow yaa ne ma carrément bëgguloo may dégg ay wax di ñëw di la ko indil. Du coup dama ñëw wax la pour nga wax ak ñoom, bu ñu yoratee seeni ay yóbbante ñu yóbbante ko seen biir te ñu bañ ma mele ci seeni ay problème. Bëgguñu nag lu dul tas sama sëy te man nekkatuma ci yooyu franchement.
Yow man la ñu waxal la lañ ci tase sa sëy. Léegi yow man maa lay wax loolu. Xam nga maa ne la bul nettaleeti, n'est-ce pas? Maa la ko wax, mooy sa dernier avertissement. Tey man maa la ñaan expliquer ma ñoom lan lañ wax ba mu tax laa taxaw nii di triste nii.
Jàpp si rek xoola wax jooju su ma sañoon danga koy gas suul.
Xanaa daa rëy luñ ma waxal.
Jàpp ci rek xoolal waxal ak ñoom ñu bàyyi li ñuy def après ñu jàll ci leneen.
Eh Fatou, Est-ce que xam nga di ma wax li may wax?
Bëgguma ay détails s'il te plaît.
Waxal laa wax, yow lay waxal. Tey waxalu woo, nettali woo, man maa la woo ba nga ñëw ma ne la wax ma. Wax ma lan la.
Yaa ma ko laaj de.
Maa la ko laaj.
Eva war naa toog fii nii ci salle bi mook Tata Soda.
Eh yow man la ñuy waxal, loo ciy jooy? Yow seytaane woo. Waaye waxal waaye lan la ñuy wax?
Te bañ tas sama sëy rek.
Doo tas, waxal. Du may moom tas, maa moom maye baat. Mayuma la.
Ñoom ñaar ci salle bi lañ toog.
Nga waaw.
Eva di ko nettali naan ko bi mu fiy doog a ñëw dafa jëloon grossesse. Début grossesse mu ne danga ko dóor ba yàq ëmb bi ba ñu tëj la fi pour quelques mois.
Maa Awa moo wax loolu.
Loolu de moo ko wax kay.
Ak nettalikat bi seet Soda mook Soda.
Ñoom ñaar dañoo toog fii di ko wax, mais man bu ma sañoon doo leen ci wax dara, dangay wax ak ñoom rek ñu arrêté.
N'est-ce pas man ngay waxal. Déggal demal. Demal.
Laaj de.
Man maa la ko laaj, defoo dara. Maa ngi lay encouragé, defoo dara, man maa la laaj nga nettali ma. Tey nettali woo, da maa wax information. Ah Awa.